Assalaamu aleykum, GDC, APRC, GAP, Independent Family, man la MC Cham Junior. Bëgg a ñëw rek pour waxtaan supporters yi si wàllu élection si. Ñëpp xam nañ ne GDC ba léegi suñ stand mu ngi taxaw ne di reject results yi. Ñu bëri ni ngi laajte ne waaw, la GDC demut yóbbu suñ evidence to the court wala pour ñu dem file to the court. Wala soo leen bàyyi xel, His Excellency Honorable Kandeh bu mu def press conference, waxoon na ko ne ñun as a party lu ñuy def mooy evidence nga xam ne am nañ ko yëpp, di leen oote press conference ñu génne ko yëpp. But ba tey tam ñu bàyyi xel tam ne waxut fenn fu mu waxee ne dina dem court or du dem court. But GDC ak UDP amoon nañ joint communiqué bu nga xam ne sign nañ ko, d'accord ne élection si jaaru si yoon, ñu reject results si. Léegi fu mu nekk lu ñuy def mooy, as a party, après ñëpp UDP ñi ngi dem court, pare tam lu gaay di xeex loolu la GDC di xeex, lu gaay di complain yëpp loolu la GDC di complain si wàllu élection si. So dina rafet trop as far as am nañ joint communiqué bu nga xam ne d'accord ne ak ñoom, ñu reject results yi. So suñ evidence nga xam ne am nañ ko, dinañ ko jox gaay, ñoom tam ñu yóbbu ko si néegi aate yi foofu pour wan gaay ne lii mooy xew si réew mi si wàllu élection si. Am na ñuy wax ne si beneen boor bi tam di wax ne internal observers yi ñoom ñëpp den d'accord ne election is free and fair. Internal observers yi, soo bàyyi xel Kenya, 2007 election yi Kenya bi tam, seen Supreme Court bi canceloon na ko ne election bi it was not free and fair. Waaye international community bi ñu xam ne dañu doon observe election si, ñoom ñëpp dañ d'accord ne it was a free and fair. But bu ñu demee si néegi àtte yi, lawyer yi nanguwul, ñu ne election bi free, nekkut free and fair. So international observers yi ñoom ñu dañoo di observe election si, fu ñu dee am du dee, fu ñu dee dem du dee suri. Waaw, si hotel la ñu nekk di observe bu si election si, but campagne bi fu mu dooree ak li xew si campagne bi yëpp, ñoom nekku di toppa political parties yi. So kon lu ma bëgg a wax rek mooy ba tey ñu maintain peace, ñu dal, ñu xaar the outcome of the naka court bi. Pare xam naa ne evidence yu nga xam ne tey ñu ngi koy table foofu, ñu ngi koy yóbbu si court bi, su nekkee ne yëpp jaar nañ ko si yoon, Gambia dina demal elections, because evidence yooyu dafa leer. Pare tam da NPP ak President Barrow dañ yaaxal luwaay electoral law bi ak luwaay réew mi si wàllu joxe xaalis, wàllu yu bari bu nga xam ne yu bari xew na fa si evidence bi nga xam ne dañ ko teg dafa leer. Bu nga xam ne loolu, fu ñu ko teg rek, xanaa looy def jooji si def leen neex rek, boor suñ ko jaarale si yoon, wax dëgg Yàlla, Gambia na dellu back to elections. So lu ma bëgg a wax rek ñu understand mooy GDC as a party, bu nga xam ne Honorable Kandeh was the candidate, ñun all the evidence nga xam ne am nañ ko, dinañ ko jox UDP, ñoom ñu present ko, ñoom yóbbu ko to the court. So we are working with them in that area pour gis ne election yi Gambia si affaire yi tribalism, si affaire yi joxe xaalis, dinañ ko génne si réew mi fii. Ñu gis ne politique bi dafa war a nekk affaire yi joxe agenda, jaay sa agenda moo loolu nga war a def. But gis ne lu xew si réew mi, and foog naa loolu ñëpp gis ne lu xew si campagne bi, bu nga xam ne NPP as a party and Barrow, President Barrow, Barrow is their candidate. Gis ne lu mu doon def si réew mi fii yëpp si wàllu campagne bi, yu bari, evidence yu bari am, evidence yu gars yi di wane si kayit yi ak lu xam ne yu des si biti moo ëppa. Waaw, xam nga court si dooree, foofu ngay door di isi ñu evidence yi es muy ñëw. Boo doorit bi da ngay génnee som rek pour ñu wan ne waa lii la, wala lu nekk si lu mu bàyyi si gannaaw moo ëppa. So kon ñun ñëpp taxaw, because dama feel like ne election yi Gambia dañ ko di jaarale si yoon, mu transparent, mu am political level field, mu am political level field. So loolu leen soxla. So foog naa ne loolu laa bëggoon a ñëw pour waxtaan ak yéen, wan leen ne GDC as a party ba tey fu mu taxaw leen taxaw ba léegi, demuñ court, waaye ba tey tam UDP nga dem court tam, pare ñun dañ sign ak ñoom joint communiqué pour reject results itam, comme evidence su xam ne ñu ngi ko am, dinañ ko share ak ñoom, ñoom tam yóbbu ko, ñoom tam mu ñu gën a mu nekk support seen case bi tam. And case bi du case yi only UDP or GDC, di case yi Gambia la. Pour ñu gis ne future elections yi xam ne ñu ngi war a am yëpp dinañ ko jaarale si yoon. Ñu gis ne politicians tam and political parties tam ñu bàyyi seen xel ne election mun nañ koo cancel. So kon yu bari da nga war a conduct, yëpp da nga ko war a jaarale si luwaay réew mi. Waaw, soo gisee ñu bari ñu foog ne election duñ ko dee cancel, dañ ko dee cancel. Bon, yëpp dañ ko war a jaarale si yoon, because loi bi dafa ne waruloo jël sax moto nguur doo ko campagne. Waaye da gis ne moto nguur yi ñu ngi koy jël di ko campagne, jël alkaali Chef yi, ñëpp ñu ngi campagnal di naka di NPP, parce que loolu anta lu waxi réew mi. So yu bari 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 xew na si élection si nga xam ne malpractice la, fraud am na si, corruption am na si. So yooyu yëpp tey dina, time goes on, case bi su dooree yëpp dina leer, dina door di feeñ. Waaw, pour loolu laa bëgg pour ñu understand, pour mu ñëw leeral ko supporters sa GDC ak APRC ak GAP ñu xam ne ñu ngi si forum si, pour xam ne lii mooy stand parti bi. Jërë ngeen jëf.